Mu bëgg rek Oustaz nga ñëw tuuti ci àq yi nga xamante ni yenn saa yi liggéey employeur mu ngi koy amal ak ki nga xamante ni mu ngi koy daal di employé. Maanaam ma am sama jànk di ko teg par exemple yenn àq yi, wala par exemple may liggéey ci entreprise en tant que patron di amal kon àq samay employé.
Loo àq moom, xam nga àq moom kii ko gën a bañ mooy borom bi subhanahu wa taala. Ah, ëllëg yowmal xiyaam di nga romb nit mu am montagne yiw, montagne yiw nga koy ñee, montagne yiw ba mujj soppaliku montagne bàkkaar. Mooy àq bi ma la ameel yow jéena ba ëllëg yowmal xiyaam samay yiw la ñuy jël di la jox.
Ah,
Bu samay yiw jeexee may romb ñu ni Yaasin taxaw ne am, ñu ne ko kaay diw mi ameel na la àq de. Kooku ne man de yàlla amatuma yiw bu ma ko fay. Ñu jël ci ay bàkkaaro ki nga ameel àq, ay bàkkaaram la ñuy jël jox la. Bari na kuy dundee lu leew fekk la ngay dundee dara lewu ci. Bul àq googu bul defee ne ci kër yi rek la am, am na ci entreprise yi di. Am na ci entreprise yi ñoo xam ne ñu ngi liggéeyloo nit ñi façon liggéey yoo xam ne joxuñu leen seen àq, joxuñu leen seen gëdd,
Waaw.
Jox leen seen yelleef.
joxuñu leen seen yelleef. Àq li ñu leen war a fay duñu leen ko fay. Bari na koo xam ne mi ngi ci biir kër gi liggéey, lanu ko war a fay faynu ko. Yenn saa yi fóotkat bi la nga ko war a wóor na leen ni kii li mu lay fóotal li nga ko jalal nga waxaaleeg moom 1500.
Ëpp na si ëpp na lool te fekk na yaa ngi koy fay.
Ah, fekk ëpp na loolu.
Waaw, dëgg la de.
Problème bi mooy ëllëg yowmal xiyaam yërmande yàlla ëpp na mindee fi. Mais problème bi yëpp lay gaaw a yóbbu nit safara wala doo am dara ci yiw ëllëg mooy diggante nit ak moroomu nitam. Àq bii dox ci diggante nit ak moroomu nitam. Ki lay liggéeyal ci sa kër am na àq bu dox ci seen diggante. Sa patron bi ci entreprise bi am na àq bu dox ci seen diggante. Kay ngay jël sa ñaq di ko tuur di ko joxe am na àq bu dox ci seen diggante. Mais yow tamit ameel nga àq sa patron. Mooy li ma la liggéeyloo bu fekkee defoo ci dara mu fay la la nga liggéeyu lépp nga yëg nga ñàkk yëg riba la.
Loolu mooy mériter sa salaire daal.
Waaw.
Mooy mérité woo ci salaire. War a xëy 8 heures xaar ba di 11 heures ngay door a ñëw. Te bu salaire bi tardé nga ne fi di yuuxoo nga kaas. Fekk liggéeyoo. Mën naa romb bureau yoo xam ne yenn saa yi da ngay xëy si romb bureau yoo xam ne ay 9h30 ubbeegunu.
Fekkee
Te ñu war a commencer 8h30.
Ñu war a commencer 8h30, ah 8h30 la pour moi 8h la.
8h30.
8h30
Heure d'embauche bi c'est à 8h30, heure de débauche 17h30.
nga war a wàcc.
Waaw.
Xoolal lii yéen de midi et demi une heure wàcc ngeen. Waaw.
Xamoon naa ne dina ma si dugal.
Ah
jàngee neex na.
Àq la, àq la, àq la,
ah loolu àq la.
Àq la, waaw, àq la de,
àq la.
Heure bi nga war a wàcc bu jotagul boo ko wàccee sa salaire bu tardé bul ko laaj.
dëgg rek a baax.
Ay waay, ana an Émilie.
Parce que yow ameel nga àq sa patron.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee 8h30 fekk na la fi, 5 heures nga wàcc, liñ la liggéeyloo nga def ko, sa salaire bu yéexee wala lam la war a fay jaaduwul, moom moo la ameel àq.
Waaw.
Àq daal am na.
Àq gis nga àq baaxul. Bari na ko am mujj gu rafet gàddu àq ko yóbbee. Am na ñoo xam ni mujj gu maanaam mujj gu rafet, mujj gu bon.
Ñaw.
Bari na ko am mujj gu bon gàddu àq moo ko yóbbee. Am na ñoo xam ne àqu nit ñi lañ nekkee. Ñii yaa ngi lekk àq doomu aadama yi.
Doomu demee
Yaa ngi lekk seen ñaq.
Ñii yaa ngi teg nit ñi, yaa ngi lekk seeni ñaq. Ñii yaa ngi liggéeyloo nit ñi façon liggéey boo xam ne yow wóor na la ni attanoo ko, say doom attanuñu ko, nga teg ko
ko
Nga teg leen.
benn nit.
lay.
Àq googu nga leen ameel boo leen ko fayul fii ci àddina ëllëg mujj gu bon ngay am.
Dëgg la.
Àq nag ñi ko ameel réew mi foo dem àq réew mi moom ay àq rek.
Bari.
Waaw, àq rek lañ amee. Réew mi ñëpp ameente àq. Moo tax koo dajale ne sa morom baal ma àq de.
Nañ
Waaw.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Koo dajal ne ko baal ma àq de. Man bo ci lan ma baal la àq ci lan noonu?
Oustaz baal ma àq. Ci li ma lay waxal lépp baal ma àq.
Ah waaw kay gis nga bu ma baal la.
Ok. Yacine baal ma àq. Mais atam baal leen ma àq.
Ba baal ma àq
Gis nga bu fekkee ku la wax baal ma àq nga ne ko ci lan?
Sophie baal leen ma àq. Bassène.
Léegi jiw yi wàññeeku.
Waaw, ki la ni baal ma àq ba pare tooñaat la nag.
Waaw loolu xam nga loolu baaxul. Waaw mais na la wax ci lan rek.
Mais oustaz boobu
Parce que nit day taxaw ci fenn waxal la fa lu bon a bon a bon a bon.
Tooñaat
Wala jëflanteeg yow lu bon a bon a bon. Wala nit bindal lu bon a bon a bon a bon.
billaay.
Dajeeg yow rek ne la sama baal ma àq de, baal ma àq de.
Defe ne jeex na.
Man waaw baal naa la, baal naa la.
baal wax.
Mais dama naan ci lan noonu? Nee ko ci lan noonu.
Voilà, surtout loolu oustaz.
Gis nga ci lan noonu buñ ko jàppoo jëw dina bàyyi ko ci réew mi. Ci lan noonu mbon gi nit ñi nekkee ak yàq der gi nit ñi nekkee ak àq gi nit ñi nekkee ci réew mi danañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Da ngay gis ko toog ak njabootam nu waxal ko loo xam ni allahu akbar fekk dara amu ci.
Wallahi dara du ci dëgg.
Jéena ba réew mu naqaree dund la ñu nekkee te neex a deewee.
Sénégal, waaw.
Réew mu neex a deewee la nag.
Waaw.
Ah.
Réew mi naqaree dundee te neex a deewee. Parce que boo deewee, ndeysaan, ndeysaan, moom de ñu ngi fàttaliku, moom de ku baax la woon, moom de ndeysaan.
Mi ngi fi woon.
Fekk bi ngay dund lu ne wax nañ la ko.
Nañ la ko.
Barki Rasul.
Bi ngay dund lu ne yàq nañ la ko.
Sa dëj fees dell.
Bi ngay dund, laahu akbar. Ñi la gën a bañ ñu lay gunge.
Ba pare ñoom ñooy séddale tamit kii.
Yàlla ñu yàlla
Waaw, ñi takat maa ngi lay wax ni gis nga ku fi jaamuwal yàlla ba dee, man dëj yii ma gis léegi fa la ñoo waxtaanee politique. Gis nga dëj yii ci la ñuy jëwante. Gis nga dëj yii kuy door a agsi di nuyoo sa yaa ngay xaqataay ka ree. Gis nga dëj yii lu nekk ci am.
Waaw.
Bàyyeetunu xel ki dee na mu nekkee. Ñii ñaan ñaanatunu. Gis nga ku fi jaamuwul, ku defarul sa bopp sa bàmmeel, jiital yiw ci sa biir bàmmeel, amul kenn kuy dee sa ki nga gën a bëgg ne kaay ma gunge ko. Sa biir bàmmeel yow doo nga fay nekk. Almawtu yëti faj atan waaye wal xabru sunduqul amal. Kon jey na ba noonu moytu àq.
Nañ moytu àq bu baax.
Gis nga àq, waxuma la ci bërëbu liggéeyukaay yi, waaye sa dëkkandoo sax ameel nga ko àq.
Dëgg la.
Sa dëkkandoo bi nga dëkkal ameel nga ko àq.
Defoon nañu rubrique bu mel noonu, àq dëkkandoo.
Maanaam àq li ci àq dafa bari. Gis nga jey na ba àq ba ngay toog di ko waxtaane weer te du jeex. Am na ñoo xam ne seeni doom tardé nanu, ameel waa koñ bi àq leen ko yóbbee. Am na ñoo xam ne mujj gu bon lanu am, ameel seen dëkkandoo àq leen ko yóbbee. Am na ñoo xam ne am nañ mujj gu bon, ameel seeni ña ñuy liggéeyal àq leen ko yóbbee.
Am na ñoo xam ne
ak ñi nga yilif.
Kon nañu baalante àq rek, nañu baalante àq.
Xam nga Rasul lu mujjee dénkaane ba muy génn àddina, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne asalaatu salaat wa ma malakat aymaanukum, na ngeen yërëm ñi na ngeen fonk julli te yërëm ñi ngeen yilif. Dégg nga, asalaatu salaat wa ma malakat aymaanukum, na ngeen fonk julli te yërëm ñi ngeen yilif. Moo tax sama Seydil Hadji Malick jàmbaar ja ne bi muy génn àddina moom Rasulullah yi lii la dénkaane: inna salaata wa mamlukan la axiru ma aw saabixil Mustafa fi xaalatil alami. Ne na ba muy dénkaane loolu ma nga ca taruk mettit moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nanu bàyyi xel àq aja jëlam.
Nañu baalante àq ñun ñëpp. En tout cas ñun ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Donc di ñaan yàlla nag mu daan ñuy musal kon ci li oustaz wax, di jox àq ci ñi nga xamante ni moom la ñu wër, waaye tamit di jëw, di wax lu bon wala di yéene nit lu bon. Yàlla ñu si yàlla kon musal bu baax a baax. Leneen lu ñu nemmee.